Ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li dajale woon réew mi démb ci la yéenekaay yëpp xëy daje daanaka, mu di inauguration bu train express régional bi. L'Observateur nañu xew-xew yi la ñu gonte woon démb ca Diamniadio ci teewaayu njiit réew mi Macky Sall. Ci ay kàddoom wax na fa juróom-ñaari illa yi ñu gën a sukkandiku ba tax ñu indi fi TER bi. Wax na ne saxaar gi Diamniadio la yemagum, waaye danañ ko yóbbu ba mu yegg aéroport Diass. Bu ñu ci jugee, fexe nu mu demee ba Mbuur, jàllit ba Kees. Ci xët mu njëkk Soleil national, kàdduy président national ba tey, li amoon démb li mu ko jàppe moo di beneen bés bu fenkati ci suqaliku réewum Sénégal. Président de la République ne ñoo ngi waaj a sóobu ci phase 2 bu TER bi, jëlee saxaar gi Diamniadio, yootaan ko ba aéroport Blaise Diagne. Partenaires yi ciy gunge Sénégal, ñu ci mel ne waa BID, wax nañu 70 milliards ak juróom-benn yu teg 500 millions yu ñu ci bëgg a dugal. Waa BAD ñoom it di Banque africaine de développement xamle nañu 60 milliards yu ñu ca bëgg a jàppe. Yéenekaay bi nañu xamle nañu ca ndajem démb ma it yeneen juróom-ñaari train yu war a ñëwaat ngir TER bi mën a yegg ci AIBD. Saxaaruk TER gi deqi démb, Soleil national mi ngi ñuy fàttali ne may nañu nit ñi 15 fan yoo xam ne dinañ ca mën a duggi wajaasi te duñu fay dara. Jëf joojee sargal Sénégal dañu ko tudde. Walf Quotidien nañu waaye njiit réew mi di Macky Sall wax na lu leer démb, dànkaafu na nit ñi ci ñu waggar ci saxaar gi, fonk ko, bañ ko yàq baa ñu ko yàqate. Tir bi nañu ndax yàlla TER bi teer na. Ci xët mu njëkk Libération, président Macky Sall ma ngi fay wax ne ku tuuti bët du mën a def lu rëy. Moom borom bët bi di Macky Sall, la Sénégal nee nañu li muy wax jamono ji moo di modernité, maanaam méngale lépp réew mi ak jamono. L'info gis ne Macky Sall dugg na ci histoire, taarix jàpp na ne ci ak ayam ci la train express régional njëkk a déqee ci réew mi. Vox Populi nañu sémbu di projet yi gën a bari jalte-jalte ci réew mi di train express régional bi. Njiitu réew mi Macky Sall leeral na démb fi TER bi jaar yépp ba tax tey ji mu taxaw, li ñu daj ci liggéey bi, li ñu ko liggéeye, la ci dem ci koppar ba ci li ci war a xëy di liggéey ci ay doomi réew mi. Suur soo mel ne ku naan ñun njiitu réew mi Macky Sall tontu na ay bañam, ndax saxaaram gi di train express régional bi bari nañu ko gëmul woon, waaye yay na leen bi mu ko inauguré démb. Ci ndajem inauguration ba, journal bi nañu dem na bay wax ne moom président dana def léeg-léeg buy dem Diamniadio dugg ci train express régional bi. Sàkku na koy ci ay ministre am ngir ñu koy defee noone, ndax jàpp na ne ñoo war a wan askanu Sénégal yoon wi. Enquête dina kay bind ci xëtamu njëkk ne saxaar gi déqi na démb. Beneenub yéene kay di Bés bi ne ko TER bi léegi doonatul lu ñuy laam-laamee. TER bi di train express régional bi réalité la ci réew mi. Sud Quotidien xibaar ñu ne ñi nga xam ne projet TER bee tax ñu tuxal leen, ñu naan leen ay impacté, président Macky Sall nee na état bi dina taxaw ci seen wet, taxawu leen ni mu ware, régler cas yi ci am yépp ba ci bi ci gën a ndaw. L'Observateur dellu si waat ci xew-xew yoon démb, toppal ñu tànki Amina Mansour Sène di ndaw si doon dawalal président Macky Sall saxaar gi. Mi ngi ñuy waxit moom L'Observateur message bu fort bu Youssou Ndour bi woon démb te mu tënkoon ko ci ñetti jamono: démb, tey ak ëllëg. Bu ñu naan démb, li ñu weesoo tax. At mi ñuy waaje weesu di 2021, journal La Tribune mi ngi ñu koy xaymal. Li mu ci jàpp moo di at mi miti lool ci askan wi, dund gi dafa gën a seer, nit ñi bëgg yu bari duñu ko mën a am, ñu bari ci askan wi liggéeyatuñu ndax entreprise yi ñu doon liggéey ay jafe-jafe tax nee nañu far ràpp tëj. Ñu ne déet na waaye gerew yeeg ñaxtu yeeg xultu yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi ci 2021 gi. 2021 googee, journal Le Mandat jàpp na ci yeneen yu gën a garaaw. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu 2021 at la moom mënee su ko tudd te xel du dem ci xiif bu rëy bi fi nit ñi dund, ba deret yu bari ji tuuri ci réew mi, wala diplomatie réew mi gàkk-gàkk yu bari yi ci am, wala boog ci détournement di jalgati yu rëy yi feeñ ci alalu réew mi.
Savon de Marseille.
Waajooji moom la bëggoon def ci gafagaam. Gannaaw ba mu njorte ne police yëg na lu ni mel, ndaw loolee am lu tolloog 23 at, moom nag mu ngi jéemoon di daw, waaye nag mujj la antu. Gannaaw bañ ko tegee loxo ci enquête bi nag, mu daal di nangu la nga xam ne moom lañ koy toppee, yokk ci itam daal di xamle ne billet banque yooyu ci diwaanu Touba la ko daal di ute. Gannaaw ba mu joxee lu tolloog 200 000, ñu jox ko 720 000 ci ay faux billets de banque. Jamono ji ñu di ko toppee escroquerie ak fexe dugal xaalis bu baaxul ci marché bi. Laxaat Njaay nag ëllëg mu ngi des ci loxoy procureur bi nga xamante ne moom la war a jàkkaarlool ci tribunal grande instance bu Diourbel. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di TER, di train express régional bi tegu ci raay bi démb tàmbalee daw. Xew-xew bi nag ñu amale woon ko ca gaax bu Diamniadio ci teewaayu président de la République ak kilifa yu bëri. Moom président Macky Sall daal di xam ne TER bi nag ñu ngi ci dugal 780 millions, di 780 milliards lañ ci milliards kon lañ ci dugal. Nee na nag ci koppar yooyu Sénégal moom ni mu ci def mooy 238 milliards, di 200 milliards ak 38. Président Macky Sall di ñaax askan wi ñu jël lii di TER bi, rawatina waa gouvernement bi di ministre yi. Moom sax nee na buy demati Diamniadio léegi TER bi lay jël. Teewoon na fa Abdou Diouf Diagne.
Jumtuwaayu tukki boobu nga xam ne dafa ànd ak xarala yu yees yi nag daal dinay jar lu tollook 780 ci ay milliards. Sénégal daal di ciy dugal loxoom, li des nag ay partenaires ñoom ñoo ko indi, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Macky Sall.
La France,
France jaare ko ci Agence française de développement ak Trésor française ak Banque publique de daal dinay joxe lu tollook 200 35 ci ay milliards. Banque islamique de développement daal di joxe 199 ci ay milliards. Banque africaine de développement daal di joxe 111 ci ay milliards.
111 milliards de francs CFA.
Ngir nag ñu daal di jot koppar yooyu nga xam ne def nañ ko ci, sénégalais yépp nag ñoo ko war a def seen moomeelu bopp. Ministre yi nga xam ne Diamniadio la ñuy liggéeyi, ñuy sàkku ci ñoom nag ñuy jël jumtuwaayu dem ak dikk boobelee. Train bi li tax ñu defar ko mooy nit ñi daal di gaare seen ay oto, daal di ciy dugg doxi seen ay soxla comme ni ñu koy gisee ci réew yu mag yi. Man sax nag dinaa ko def, ndax ñëw yi may ñëw si Diamniadio léeg-léeg dinaay faral di ko jël ngir wan sénégalais yi ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Quel que soit leur statut.
Train bi nga xam ne nag ci courant lay dox mën a indil jiyee askan wi, ba tax njiitu réew mi nag di leen ñaax.
À en assurer la
Train bi dafa gaaw lool te courant bi ci nekk dafa bëri, ba tax nag may ñaax nit ñi bu ñu sànni nag benn yoon ay weñ ci li nga xam ne mooy ligne électrique yi.
Sur la caténaire qui est la ligne électrique.
Ak njàppaleeg partenaires yi, train express régional bi nag dinañu ko yóbbu ba aéroport international Blaise Diagne ci ñaareelu phase bi lay doon. Na RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, TER boobu nag nit ñi ci njëkk a dugg rafetlu nañ bu baax a baax mbir yi, nee neen gaawaay bi, waaye tamit neex goo nga xam te ne neex na ci biir train bi. Bokk na ci ñooñ njëkk cee dugg, suñu reporter Ibrahima Diame.
Gare bu Ndakaaru, foofee la train express régional départ ci biir première classe, climatisation bu doy, amul benn bruit, pollution naka noonu embouteillage waxi noppi. Voyageurs yi toog ci ay fauteuil nag am mbégte lool. Gaawaayu train bi nag kenn natable wu ko, diggante xippi ak xippi rek yegsi na ci gaar. Ginnaaw gaar bu Ndakaaru yegsi nan xaat gaar bu Colobane. Confort bi ci biir train express régional bi nag ñëpp bokk daal di koy rafetlu bu baax a baax. Mbaye Sarr Diakhaté journaliste la.
TER bi ñu ngi koy jël, Yàlla def na ñun ñu bokk ci ñi ko njëkk a jël. Te li ñu gis mooy foo ko xoolee daal avantage rek la. Moo gën a gaaw, moo gën a dal, moo gën a am sécurité, am na climatisation bu kii, amul pollution. Yow mi tàmm dawal sa oto di manœuvrer premier, deuxième, embouteillage amoo ko, da ngay toog jàpp sa lees, yor sa téléphone di connecté wu, def lu neex. Donc mën nañ ne daal TER bi moom macha Allah daal.
Maître El Hadj Amadou Sall moom itam voyagé na ci biir véhicule première classe bi, mu mel ni moom itam yëf yi yem na ko lool.
Waaw, ñu ngi ci inauguration exploitation bi, muy wax ne bi ñu tàmbalee ba léegi daal lépp taw féex la ak jàmm. Mbir mi gaaw na, gaaw na trop. Ñi ci nekk it féex na. Et dañuy wax naan li ma naan mobilité, maanaam dem beeg dikk bi, surtout ñun ñi nga xam banlieue la ñu bokk, TER bi dina ko arrangé bu baax a baax a baax.
Gare bu nekk nag train bi def na fa escale diir lu toll ci 2 simili laata muy départ, bu muy def 40 simili ci la daal di yegg si gare bu Diamniadio.
Arrêt bi ci topp mooy Diamniadio.
Ibrahima Diame kon duggoon ci biir train boobu di TER, bokk ci ñi ci njëkk a yëkk TER boobu nag, ñi nga xamante ni dañ leen a yëkkati ndax liggéey yi, président Macky Sall mi ngi dalal seen xel, nee na njaboot yooyu nag am na 40 hectares yoo xamante ne daañu leen ko baaxee ci Bambilor. Ñu déglu kàddu yu président Macky Sall.
Je voudrais saluer et remercier les impactés du projet, les impactés du TER.
Maa ngi sant bu baax tey gërëm nag ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci liggéeyu train express régional bi, ci ñi nga xam ne nag noonu la ñu taxawee. Ndàmpaay yi nag état bu Sénégal daal dina koy joxe. Bu weesoo loolu nag daal dinañu tënku nag ci décret bi nga xam ne moom mooy wax ni nañu jox ku nekk ab parcelle bu tollook 150 mètres carrés ci Bambilor. Loolu lépp nag boo ko xoolee mu toll si 40 hectares. Maa ngi leen di xamal nag ne état bu Sénégal dina def lépp nag ngir saafara seen ay jafe-jafe. Duñu bàyyi kenn. Loolu moom man maa koy def sama mbiri bopp. Bu loolu weesoo tamit dinañu fexe ba indi ak lëkkaloo jëm ci TER bi ak BRT. Bu ko defee ñi koy jël dinañu mën a tukki tey jëfandikoo benn ticket rek. Loolu lépp nag liñ ci jublu mooy yombal dem bi ak dikk bi.
Avec un seul ticket pour faciliter le transport sur toutes les destinations desservies par les deux réseaux.
Mu nekkoon président Macky Sall, njiitu réew mi, yëkkati kàddu démb kon ci xew-xew bi jëmoon ci mandargaal ndoxteel daw bu train bi di TER. Abdou Diouf Diagne moo doon tekki ay kàddoom 8 heures tegal 10 minutes.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci dëkk yu nekk ca diwaanu Fouta, ca diwaanu Podor rawatina, toll ci 20 dëkk dëkkaan. Ñoom nag wàccoon nañ ci mbedd mi doon wane seen naqar. Ñoom li ñu bëgg mooy wàllum courant ak yeneen i jafe-jafe yoo xam te ne ñu ngi koy dund, rawatina tali bi dox diggante Kaskas ak Demet. Ñoom ñooñu nag doon ko amal ci mouvement boo xam te ne taxawal nañ ko, tuddee ko si lañ bokk. Li ñu bëgg nag, ñoom ñu xam ne ñoom tam ci réew mi lañ bokk, saafara seen i jafe-jafe. Ndeye Mati Dieng.
Ma won hannde duuɓi 6 ngaluuji amen fof mbi ha laaɓi jeehe courant te minen kamen miskineɓe Allah.
Ñu ne.
Moo ci gën a fës.
Dañ koy door rek waajtaayu Coupe d'Afrique bi fas yéene amee ca Cameroun. Sénégal soppi ay doxalinam. Gaynde yi du ñu demati ca seeni base ca Kigali, du ñu defati nag ab match xarito diggante ak ñoom ak Rwanda. Première partie bu waajtaay yooye, Sénégal fii lay amee ba 4 fan ci weeru janvier. Équipe nationale bu ca noppee nag lay dem fële ca Bafoussam ca Cameroun. Planning bu bees boobee, li ko waral moo di du ñu nekk complet fii ak 4 fan ci weeru janvier. Gaynde yu Sénégal yi nag yi nga xamante ne ñoom ñooy football fële ca Angleterre, ñoom dañ leen di téye foofu ba 3 fan ci weeru janvier ni ko FIFA dogale. Leeral yeeg njiital Fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor, ci micro Nafissatou Ndiaye.
Bi ñu waxtaanee ak entraîneur bi, waxtaan suñu biir au niveau du comité d'urgence de la fédération, dañu xalaat ne li gën mooy ñu dakkal waajtaay bi ñu prévoiroon fële ca Rwanda, parce que non seulement ñëpp duñ fa nekk, mais tam si suñu gis-gis dañu ne comme ñëpp duñu fa nekk, boo xoolee lim bi doon na dépassé 10 joueur, te boo moytul sax ñetti góol yi nga xam ne ngi ci sélection bi doon ñu woon ñëw. Donc yooyu yëpp tax na ñu ne daal li taxoon ñuy dem foofu mën nañ ko am Bafoussam, def waajtaay bi fii Sénégal. Donc ci gàttal, jàppaleen na léegi fii la ñuy def waajtaay bi niki si tey mu jëm ba le 4 janvier ci lañ fiy bàyyeeku. Mu am joueur yoo xam ne dinañ ñëw fekk si fii Dakar ñu mujjee ji, comme waa championnat anglais bi, dinañ fi yegg si lu mu sori sori le 3, ñu jël raaya réew mi ci président Macky Sall. Après le 4 ñu dem, dina am ñaar wala ñetti joueurs yoo xam ne xëj na dinañ ñu dab fële ca Cameroun, parce que dañuy dem Bafoussam directement def fa njeexteelu préparation bi pour que le 10 ñu dugg ci compétition bi.
Football ba léegi ak Ligue de juróom benneelu journée bi, Stade de Mbour moom nag moo nekk ci bopp ba léegi. Waa Stade de Mbour dóor Port ca Alassane Djigo ca Pikine 2 bal ci 1. Lamine Sano di entraîneur bu Stade de Mbour di rafetlu boobee ndam.
Métti woon na nag, métti woon na, parce que aussi on s'y attendait, xamoon nañ ne dina métti, mënul yomb. Sooy jouer vraiment un adversaire qui est en bas, boo xam ne dafa bëgg aussi yéegaat quelques matchs, je pense que du doon match bu yomb. Moo tax wax nañ leen ko dès le début. Bon, c'est ce qu'on a vu également dans le terrain. Je pense que un adversaire très engagé, très déterminé, qui voulait vraiment obtenir une première victoire. Mais il fallait premier mi-temps dañ leen xaw a topp ci affaire boobu, mu xaw ñoo sonal quoi. C'est vrai que dugal nañ, mais revenir nañ encore, heureusement, avant la mi-temps revenir nañ. Bon, il fallait gérer, mais niñ ko bëggoon gérer en premier mi-temps moom mooy moom moo am problème, parce qu'on voulait vraiment jouer des balles aériennes avec des attaquants trop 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 courts. Bon, et une défense vraiment très athlétique. Donc def nañ ko, mënul jàll ba 94e minute ñu dugal notre deuxième but.
Ca stade Fodé Wade, Demba Diop FC ak Ñaari Tali match nul la ñu def, kenn dugalul kenn, kenn dugalul benn but. Noonu itam la demee diggante Oslo ak Jamono bu Fatick, match boobee doon amee ca stade Amadou Barry. Ca Thiès, match bi doxoon diggante Walidane FC ak Amitié FC, match nul moo ca mujjee, benn bal équipe bu nekk dugal. Jeexale kook Angleterre ak Boxing Day bi tey, match yi nga xamante ne ñoo fas yéene am: Arsenal ak Wolverhampton. Match boobu 12h30 la waroon am, waaye dañ ko mujjee toxal. Crystal Palace ak Norwich City bu 15h jotee. Southampton ak Tottenham, waxtu woowu lay nekk itam 15h. Watford bu Ismaïla Sarr fas yéene laale ak West Ham. Leicester di dalal Liverpool bu 20h jotee. Leeds United ak Aston Villa fas yéene woon am 17h30, dañ ko mujjee toxal. Jeexale kook Beneen ndam, beneen match bi amoon démb foofu ba léegi ci Boxing Day ba, ci 19e journée bi, Newcastle ak Manchester United, benn bal la équipe bu nekk dugal. Jeexale ko nag, Alaaj Njóogu, ak li nga xamante ni moo di Globe Soccer Award bi amee ca Dubaï. Ren nag, ki ñu tàbb mu di meilleur joueur ci atub 2021 moo di Kylian Mbappé ma ca PSG, mi nekk ca PNG PSG, jiitu nag ñoom Lewandowski, Messi, Cristiano Ronaldo ak Mohamed Salah.
Jaajëf Georges.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Wàllu aada ak cosaan, chronique culture bi, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Kii gagné concours meilleur projet de fiction bi nga xamante ne amal nañ ko ci jamono festival Dakar Court 2021, doomu Bambey la, Gallo Faye lay wuyoo, daal di jël prix bi nga xamante ne France Télévisions moo ko doon joxe ak projet am bi mu dippee Nuance. Loolee nag gannaaw ab atelier d'écriture boo xamante ne dañ ko jagleeloon ay ndaw réalisateur yu Sénégal. Babacar Diouf daje nag moom foofee ca Bambey.
Gallo Faye ñu koy woowee, moom moo gagné meilleur prix court métrage ci festival Dakar Court.
Prix bi ma gagné mooy prix bu ñuy wax meilleur projet de film, donc de fiction. Projet de film bi, benn association bu ñuy wax GREC, donc bu nekk France, ñoom ñoo ko organisé.
Mu di film boo xam ne nii ci mbiru askan wi lay dox, di ci wax ci sax loolu moo ko may mu bind lii.
Côté social bi film bi di wax nag, wàllum woy sax laa ko mën a tuddee, maanaam li ñuy wax hymne à la jeunesse et au mariage. Ku nekk xam na ne sëy du lu yomb, te parfois ñu takk ko duñ la ko yëgal, parfois ñu takk ko yëgal la ko, mais xëñ na doo ci am la neex.
Gallo Faye ne film bi duñ ko tourné feneen fu dul fi nga xamante ni moo di Bambey fi mu juddoo.
Tourné film bi ci Dakar mën na nekk, waaye man mi nga xamante ne bii xëj na Bambey laa cosaanoo, dëkk Bambey, màgge fa, jànge fa, commencé fa amee diplôme bu ñuy waxee wàllum multimédia, maanaam lu laal tuuti ci cinéma. Kon tey su ma Yàlla mayee ndam lu mel ni au niveau international, dafay baax xar kanamu Bambey.